Waaw, sama waay bu baax la depuis tout temps, depuis xale. Donc Pipa, nuyu naa la bu baax. Ndey Diop, maman Ndey Diop, Ibou Samb, champ des courses, nuyu naa la yow it. Ñu yëg ci kaw tribune bi.
Aywa, nee nañu nong ci kaw.
Tribune yéene kaay dafa ñëw ci réew mi nga xam ne yaramu màggat la, foo ca laal day metti, bëñ buy metti la ci gémmiñ, doo xam ban mooy metti, féppay wëngu ngi fu mu nekk nii.
Ca Yàlla.
Moo tax tribune yéene kaay ne wax fa dëgg, gouvernement bi nag nee na dafay teggi pexe, teggi pexe ngir guute gi ñu dugg nii ñu mën cee génne, ngir jafe-jafe yi ñuy dund nii mu mën a ñu mën cee solution.
Ah.
Solution bi gouvernement bi nag am, nee na salaire yi dañu koy wàññi. Kon yéen ñi nekk ci yéen fonctionnaires yi, n'est-ce pas? Yéen fonctionnaires yi, jàppale ni seen salaire dañu koy wàññi ci lu yàggul dara, wala manes nañu ko wàññi, wala foofu la ñu jëm. Les salaires seront revus à la baisse. Ñun nag ñuy laaj yan salaire la.
Elle est l'heure. Elle est l'heure alors.
Xam naa nag moom ci ñoom lay démarrer.
Waaw, non, waaw.
Xam naa président Diomaye dana wàññi boppam.
dañoo te dañuy jubal, waaw.
Dañoo wax pexe du, ñoom dañoo wax naan pexe du xam-xam. Pexe kii ni am nañu ko daan waxee foofa na.
Waaw.
Pexe moo kii quoi, du xam-xam.
Du xam-xam.
Waaw, ñoom nag ci pexe lañ nekk léegi.
Ah, ñu ngi wut pexe nag.
Ah, nañu moytu parce que Olof Ndiaye nee na pexe bu noree fande reere borom de.
Nee nañu salaire yi si wàññi ko la ñu jëm. Ñu ne déetawaay, exonération yeeg subvention yi nga xam ne moom la ñu defoon ci courant bi, carburant bi, ndox mi, dañu koy dindi. Déjà woyofal diisan la. Dañu lay dóor, dañu lay dóor ay facture, xoolal ngay miir. Bee boo ñi doon miir moom ngeen waaj a syncope te xam ne dinañ jox nit facture mu xëm.
Waaw.
Climatiseur dinañ ko namm ci réew mi. Kylian Mbappé.
Mais kii nee na AVC lañ jëm.
Neymar.
Xam nga ñaan.
Nee na AVC la ñu jëm.
Dañ ne wax tension de trésorerie. Thierno Alassane Sall sama grand Thierno Alassane Sall nee na waxuma la hypertension de trésorerie mais AVC de trésorerie lañ jëm.
Fa lañ jëm.
En tout cas, bonjour à Mamadou Fofana.
Oui, maa ngi leen nuyu bu baax. Xaaral ma commencé njàmbaas rek ay
Marème Soda, Soda Marème Ndiaye.
Waaw.
Renvoyé na 10 travailleurs sous contrat à durée indéterminée. Te moom nag dafa mës a nekk jàmbaar nag.
Loolu modd la ci réew mi léegi.
Waaw.
Ah, kon de xam naa digle la parce que Marème Soda.
Waaw, léegi natt la dàqaate moom, natt la moom. Léegi nekkatul weer la ñuy teggi sax, léegi par semaine la ñuy teggi.
Léegi modd la ci réew mi.
Chaque semaine ak agence wala direction buy teggi ñu dàq ay nit. Man CDI rek moo ma ci jaaxal. Alors professeur Alioune Niang depuis Allemagne, sama juum.
Léegi nga ne fan ngeen jëm yéen seen nguur gi?
Mouvement politique moom.
Serrer la ceinture.
AVC de trésorerie.
Nee nañu.
Waaw.
Foofa na.
Waaw.
Salaire yi dañu koy wàññi, ci solution yi la moom.
Mais ñoom xanaa ñoom Alamine Lo moom di wax moom xanaa ne du ma ne jaarut BCEAO.
Alamine dama ko rusé.
Moom fan la gisee salaire nit ki am koo pare nga ne da nga koy wàññi?
Nee nañ dañ koy wàññi na parce que dëkk bee metti foofa na. Dëkk bee metti.
Waa léegi caisse noire bi nag bu président de la République.
Moom bokkul, kenn du ko laal.
Caisse noire bu primature nag.
Kenn du ko laal.
Président assemblée nationale.
Kenn du ko laal.
Seen 171 organismes yu ñu am yi nga xam ne mi ngi coûter état du Sénégal 2680 milliards.
Loolu bokku ci.
Eh Fofana, loolu bokku ci.
Loolu bokku ci.
Nee nañu bokku ci.
Pourquoi?
Waaw, dina.
Cabinet yi, ku ci nekk sa cabinet ñaata nga jël? Muy El Malick Ndiaye di Ousmane Sonko.
Déedéet, yooyu bokku ci.
Non, du cabinet de, c'est une cour.
Pour way.
Yooyu bokku ci. Salaire yooyu bokku ci, kenn du ko laal ak kees yi. Ñii la ñuy laal seen i kees yi. Ñi agent yi nii.
Mais pouvoir d'achat wu sénégalais yi, man dama foogoon ne bu ñu ñëwee dañ koy yokk. Mais yow xalaatoo leen lu dul gën a gasaxal pouvoir d'achat sénégalais. Déjà même avec les salaires actuels munoo sax, les gens tirent le diable par la queue.
Waaw. Ndax njëgi cher na.
Nga bëgg na yow da ngay wàññi ay salaire.
Di ngeen di gën a tirer de. Subvention yi bu ñu ko teggee, courant, carburant, ndox. Bee boo ngeen xam ne dana yokku de tamit ci réew mi, dinañ wàññi salaire yi, njëkk yokku.
Mais
Ahmadou Al Amin Lo.
Lii xaw ma ku leen ko xelal, mais fu mu jëm baaxul. Waaw, baax na.
Ahmadou Al Amin Lo mii de nga xam ne turu sell la am. Ngay nag jéem a soññ di jéem a xutba syndicaliste yi. Mi ngi leen di xamal daal fa ñu jëm. Bee boo nañ ko waxtaane rek. Fa ñu jëm Nañ ko waxtaane. Xam nga jot nañ leen waajal. Am na benn événement bu fi amoon, ñu def droit de grève, xaw ma lan, doon ci dànqaafu syndicalistes yi. Xam naa fi li lañ doon waajal pour bañ ko yëngu-yëngal. Faf nag mbir yi comme mbàccum gerte, syndicat yëpp fu mu nekk, syndicalistes yëpp takku nañu.
Am na ñu ne nag tous les conseillers de El Malick pour rien du jamais vu ailleurs, même ailleurs.
Li mu def assemblée nationale kenn musu ko gis.
dafa teguwul fenn.
El Malick Ndiaye, li mu def assemblée nationale kenn musu ko Kenn musu ko gis ci àdduna.
Baadu masul am.
Yëfu nguuru dëgg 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 dëgg, loolu la ñuy def.
Bee boo ngeen waajal.
Ñoom nee nañu nguuru ñu de te waruñu ko.
Non, nguuru ñu fi mu nekk.
Yaa yeeg Ten yeeg lex yeeg lépp.
Ba pare muy ndamoo naan démb amul dara lu mu proposé.
Gars yi koo si gis say lex xoola.
ñu ngi fay salaire. El Malick Ndiaye, dégg ko yow Mambay démb.
Nee na lan?
Mu ne waa ñun ñu ngi fexe nañ ba ñu ngi fay salaire yi. Ñoom daal loolu mooy seen prouesse.
Ah, ñu ngi fay salaire.
Ñu ngi fay salaire.
Mais parce qu'il y a eu une rupture de paiement de salaire quelque part, ah.
Mais ñi ñoo am ambition.
Ah, am na ñu toogoon lu
Dafa mel ni fay salaire léegi taw bu góor la ci réew mi daal.
Waaw.
Lu normal, lii normal nga léegi ngay bàkkoo.
Moom ngay ndamoo.
Lii normal, lii normal, nit ki bu liggéeyee pare nga war ko fay salaire am.
Mais ñi ñoo jeexal doole.
Loolu ngay bàkkoo. Très bien.
Ñi ñoo
Nee nañu ils ont trouvé le pays en ruine, toutes les caisses vides, kon kay ndam la.
Ndam la kay, ndam la. Waaye bi yee boo ngeen xam ne dund gi dana tardé.
Man xam nga luy sama problème. À chaque sortie rek, kii bu génnee ak la muy wax ak li keneen ki di wax.
Di weddi. Kii day wax, kii weddi.
Weddante rek.
Kii day wax, kii weddi.
Mais comment la dette peut être soutenable? Yow ngay xalaat ne way il faut ñu wàññi ay salaire.
Moom laa doon wax Ministre Abdourahmane Sarr de loolu la wax, nee na dette soutenable.
Waaye léegi da nga ciy boole fonds commun yeeg, wuy ma.
Ah.
Fonds commun yeeg yooyu yëpp nañ ko ci boole waale, supprimer waale ko benn.
Yooyu bokku ci. Ay tamit nag loolu.
Waaye léegi kon kan mooy Léegi kan mooy def don de soi?
Ak la. Ay ak la ku toog ci Ñeneen.
Léegi kan mooy def don de soi? Ñun kii, ñun baadoole yi.
Waaw.
Ñeneen ñi daal def leen yéen ak kii.
Ah, ñun baadoole yi ñoo si.
Waaw, ñun baadoole nañu def rek don de soi bi. Ah, ñoo daan xeex xeex bi, ñoo daan taal taal Doon woote
Waaw, baax na.
Ñoo daan dee dee bi.
Kopar Express.
Baax na, lii
Ñoo daan dee dee bi.
Du dem noonu.
Lii nii, Mambay, waa ji ci wax lay yem. Mais ñoom xam nañ ne bis buñ ko
Ci wax lay yem
Non, day xool ndax dina jàll wala du jàll.
appliqué Bis buñ ko appliqué ci réew mi.
Ay buñ egg ca.
Baax
Non, day xool ndax dina jàll wala du jàll.
Ay buñ ca eggee.
Le front social en évolution dana gën a baax.
Sénégal Déjà dund gu dee gën nañuy dund jamono ji.
Mi ngi nii.
Waaye yow.
Tribune yéen kaay nee na waa SAMES, grève la ñu woote 48 heures, tey ji la ñu koy tàmbali. Travailleurs de la justice dugal nañu préavis de grève, exige la satisfaction de leurs revendications. Waa SAES ñoom ci boppam weddi nañu kàddu ya nga xam ne ministre Abdourahmane Diouf teg na ko ci table ji. Absence de dialogue avec l'État yii nga xam ne moom moo metti syndicalistes yi, parce que nee nañu mën nañu am ay jàmbat yi fi tege. Yow ñii nga xam ne ñoo nekk seen i interlocuteur ah di leen soofantal, di leen ñàkkal fayda, bañ leen a déglu.
Ñii di laaj hausse de
Mi ngi nii, moo tax ñoo ñëpp takk nañu taxaw mer ba fut. Ñu ngi ko doon jaale sànq Serigne Moustapha Saliou Mbacké mi nga xam ne moom moo làqu. Sunu mbokki murit yi ñu leen koy jaale ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Wax fa dëgg metti na nag. Ñu leen koy jaale. Le Quotidien yéene kaay.
Waa SAES de kon bu ñu xalaat jot ay pension de retraite, ay régularisation pension de retraite.
Waa ñan?
SAES.
Waaye salaire bu taxaw ngay wax rek, ñoom nañu xaar.
SAES yéen de kon di nar ngeen a boycotté ba dugg boîte vocale.
Revendication salariale, licenciement massif, surchauffe donc syndical. Abbas Fall mi ngi jéem a calmer liggéeykat yi, rawatina centrale yi nga xam ne moo ëmb liggéeykat yi. SAMES nag moom fu mu nekk nii ñu ngi woote ab ndaje ngir nag joxante loxo, xàccindoo, dóorandoo. Waa SAES grève bi nee nañu tey ji la ñu koy tàmbali. Rapport Cour des comptes nag, Moussa Tine nee na faw président Macky Sall wa moom it wax na génne wax. Nee na na génne wax, pataaralam gii kenn xamul lu muy nuru, na génne wax. Le Peuple quotidien, Mouhamadou Lamine Massaly daal di say génn, moom it daal di wax. Président bu parti UNR nee na.
Enseignants yi de seen.
Enseignant.
Ñu sonnee ci procès bi enseignant yi.
Ñu nar a dagg seen salaire yi.
Ah waaw, ñoom Enseignant yi ki leen jiite woon kay moom falu na.
Suñu doom yi rek laa yërëm. Kan moo leen jiitoo?
Kële.
Ñoom jante yooyu.
Déedéet, du jante ñam na keneen.
Ah, Damboy.
Damboy.
Waay yow avancé way.
Damboy dem na di.
Moom teggi na natam moom.
Waaw, teggi na na donc ñu des amul.
Léegi nañ ko laaj moom wàññi salaire enseignant yi moom lan la.
Déedéet, Damboy de ko wàññi salaire.
Mais ça yow di wut Damboy moom.
Damboy ko wàññi salaire.
Mais moi j'ai peur, hein, que demain l'inverse se fasse, c'est-à-dire les travailleurs yu nekk di licencier, bu élection amee ñoom ñoo nar a folli ñi fi nekk. Macky Sall chômage bee ko folli, Abdoulaye Wade pareil.
En tout cas
Ñii c'est les travailleurs qui vont les déloger.
Macky war naa tontu, war a waru tontu. Mohamed Lamine Massaly tontu na, nee na quand la vérité nous interpelle face aux mensonges et manipulations, se taire, c'est être acteur et complice. Moom dafa jaar ne jamono ji ñu toll ni ku noppi Ku noppi complice nga, ndax ku wax war naa war a wax, ku waxul it war naa war a wax.
Ku noppi ku ne complice.
War nañu war. Rapport Cour des comptes, virement de 15 milliards dans le compte du trésor. Yéen kaay bi daan na si dikk ci andi ay leeral ci 15 milliards yooyu ak compte ba ñu ko dugal. Moom am nañ ca nee na ce compte du trésorier général est en fait un compte état institutionnel administré par la personne qui occupe la fonction de trésorier général. Ndax dañ ne dañ jël 15 millions yoo xam ne 15 milliards yoo xam ne nguur gee ko moom, daal di koy dugal ci compte jàmbur. Yéen kaay bi nag daan nañ andi ay leeral, compte boobu compte nguur la bu ñu juwaatle. Yéen kaay bee ko wax. Laas yéen kaay daal di dikk ci l'État prévoit de baisser les salaires. Lii nga xam ne moom moo jur coow li, Al Amin Lo moom moo ci dikk. Coow li bari na ci lool, njaw di si wéy di sa desu xam it ku si nekk appréciation bi nga xam ne def nga ko si coow lu ni mel.
Man dama xamul.
Rêve brisé.
Al Amin Lo, man nan ngay mën a toogee ci nguuru Macky Sall?
Walaay walaay.
Nekk BCEAO sa waay. Chiffre bu mu ñëwee contesté woo ko, defoo dara.
Waay waay.
Nga bàyyi ba toogaat ne way chiffre yi ñu doon wax yooyu am.
Bay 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 ba jaadu romb nga toog watit ba di dóor.
L'info yéene kaay ne liggéeykat yi si boppam yaakaar gu tas sa ñu amee, rawatina ñi porté woon projet bi. Waaye mi ngi nii, le rêve brisé d'un pacte social. Ndax nag bu leen fàtte ne ñoom Jomaay dalal na leen woon, ñoom waa axlu centrale syndicale yi dalaloon nañu leen, waxtaan ak ñoom, ñu ne affaire yi bal à terre. Waaye bal à terre boobee da mujj naa ne mujj nañ ko teggi teg na le, parce que ne nag woote dëkkab dóore nee nañ fayoo koy tas. Point actu daal di dikk, terme dette cachée est parti de là. Yéen kaay bi andi na ci ay leetar ay leeral. Ah, Bassirou Diomaye Faye donc révèle ses entretiens avec des responsables de l'ancien régime. Maître Moussa Diop nee na maître Abdoulaye Tine a démenti la Cour des comptes. Le PCA de la SOGEPA a dit que les immeubles n'ont pas été vendus, ajoute maître Moussa Diop.
Man de Loolu ma ci jaaxal man.
Ah, man daa affaire doo comprendre léegi nag, affaire doo comprendre léegi de.
Yéen ngeen nekk fii takki rajo wéy dañoo jaay immeuble, dañoo jaay immeuble, PCA bi ñëw wax le contraire moom.
Ah, Abdou Nguer, meilleur chroniqueur de l'année.
Ah, macha Allah.
Primé, ñu koy félicité bu baax. Waaye Abdou Nguer da koo mérité nag.
Abdou Nguer, le grand chroniqueur.
Da koo mérité de, Abdou Nguer.
Ak Penda Badji tam bu set Sénégal set.
Waaw, bu Sénégal set, Penda.
Vraiment.
Moom it ñu koy félicité.
Mariam Soda. J'aimerais bien l'inviter pour voir un peu c'est quoi.
Mariam Soda Man nag ku ma neex la, wax fa dëgg, ku ma neex.
Oui, elle a une brillante carrière devant elle, quoi.
Mais man bi ma déggee mbir mi daal, wax fa dëgg neex yàlla.
Faut pas.
Mooy loolu quoi.
Non, faut pas suivre la.
Mi ngi nii ah.
Xam naa Marème kii dafa takk nomba ëwalaw.
Dafa takk?
Non non Mais buñ ko invité peut-être dinañ ci gën a xam dara.
Luy ndomba ëwalaw?
Nomba ëwalaw de, Olof Ndiaye nee na buñ ko fi ëwalee doo ko fi takkee.
Ah.
Ah non, elle a une brillante carrière devant elle, hein. C'est une jeune dame assez coriace.
Asma dégg na olof yooyu. Asma déggu olof yooyu.
Loolu lu mu firi?
Non, ñu ne ëwalaw ëwalaw Asma.
Waaw.
Après dañ lay catu.
Ah, dañ lay catu.
Moo tax Olof Ndiaye ndomba ëwalaw. Buñ ko fi ëwalee doo ko fi takkee.
Waaw, cat bu mu ko dugg nag, yàlla na ko cat seexlu. Elle a une brillante carrière devant elle quand même.
Mi ngi nii, réduction drastique du train de vie de l'État, des coûts sombres donc en vue. Góorgóorlu yi fu mu nekk ni bien boo ñu waajal te xam ne du yomb benn yoon, dana metti nag. Mi ngi nii, quatre mesures et trois argumentaires pour un vrai secteur privé national fort. Baratal campe les enjeux d'une préférence nationale assumée. Mi ngi El Malick Ndiaye, Pastef neen moom El Malick nu El Malick Ndiaye révèle des loups déguisés en agneau. Ñoom seen biir, waaye yéen waxtaane leen ko seen biir rek. Yéen lu yeex, bëy yeex, ginaar yeex, yooyu yëpp mën ngeen ko waxtaanee seen biir, wax fa dëgg neex yàlla.
Kese la.
Ah.
Stratégie victimisation kese la.
Pour bëgg détourner nit ñi rek.
À chaque fois ils prennent des boucs émissaires pour se justifier.
Ah, yàlla baax na.
Waaye ñoomu neen la.
Oh, je reçois une nouvelle.
Ñoomi neen. Ñoomi neen, nañ ko waxtaanee seen biir. Ana
J'ai une amie qui vient de donner naissance.
Kanti?
Macha Allah, yàlla na xale bi dund.
Kanti?
Ah.
Kanti?
Sama xale na xarit bu am bébé, Mamiche.
Moo dafa am bébé.
Ouais, elle a une petite fille.
Yàlla baax na. L'Observateur dafa ñëw ci Air Sénégal, grand ménage donc dans le cockpit, donc pilote contrat sureffectif, place à la restructuration. Baa foofu tam dañu war a dàq.
Dañoo war a dàq.
Ñoom it dañu war a, kon waa ay Air Sénégal dañu war a teggi seen natt ñoom it.
Est-ce que comment ils appellent ça, restriction sureffectif bi ñuy évoqué à chaque fois, est-ce que aussi ils ne l'évoquent pas juste pour avoir un prétexte pour chasser les gens?
Mais bien sûr.
Il faut qu'ils nous donnent des explications, hein, c'est des questions qu'on se pose.
Licenciement pour motif économique mooy disposition L60 ba L65 code du travail, dafa leer. Bokkut ak lii ñuy def nii. Voilà.
Wax leen ko, xam naa xamuñu rek.
Le Témoin maa ngi ko doon xool mais gisuma ko si. Forêt classée de Thiès, attribution de 185 hectares à la société, mooy coowal QVS bi. Abdou Karim Sall, Baïdy Ba, le député Djibi Ciss donc et un ministre de Diomaye nee nañ au cœur du scandale, parce que ñoom dañoo jàpp ne ñoom trio boobee Ñoom la ñu pointé du doigt ndax ñoom ñoo installé irrégularité, ndax ñoo attribué illégalement benn site bu 185 hectares bu ñu ak délimitation douteuse, ñu jagleel ko waa QVS. Coow li nag, wax fa dëgg, war nañ ci wut solution la. Coowal QVS gi ak nouvelle ville, le Témoin yéene kaay daal dina ci dikk. Odia moom fu mu génn nii, ci làmba ji la wala li lan la? Ah, syndicat yi fu mu nekk ñoo nekk nii. Ministre kii kan la?
Du travail et
du travail. Kii si la sant de.
Abbas Sall.
Abbas Sall.
Ah, moo nekk nii.
Abbas Fall.
Abbas Fall, waaw.
Kii kan la?
Alamine.
Ah, Al Amina nekk nii. Ñoom ñee ñoo nekk nii. Ñoom Mody Guiro, kii xanaa kii la, Baxaw Jong, Sames, SAES, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Allô, monsieur le Premier ministre, déjà deux ministères donc paralysés par la grève générale des syndicats. Ci Yàlla baax na.
Général.
Général mu ne gén.
Et râle. Ah, c'est magnifique, Odia. Vous faites du beau boulot. Alors.
Non, réew mi.
8 heures toftal na 2 minutes, li ci gën a fës.
Dañoo sonn.